Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko way, tibbi ko ci Laxdari yu bi nga xam ne moom la Abdurahmaan Laxdari defoon. Ñu toll nag fi nga xam ne fi lay jàngale li nga xam ne mooy ngëneeli cangaay. Fekk waxoon na ay farataam, wax itam ay sunnaam ak i àtteem. Mu ñëw nag li nga xam ne ngëneel la ci cangaayal farata, incha allah. Alfadailu, mu ne ama alfadailu fa haaka addaha tasmiyatan kama mada wa baadaha. Mu ne ama alfadailu, bu fekkee nag ngëneeli cangaayal farata, fa haaka jàppal addaha seenub lim, tasmiyatan te mooy wax bismillahi, kama mada ndiki mu wéye woon, baadaha ci ginnaawam. Nee na ngëneeli cangaay buñ koy lim, la ci jiitu mooy wax bismillahi ci boy tàmbali cangaay li, ndikki nga xam ne noonu la nekki woon ngëneel ca ba ngay def lañuy wax jàpp. Ndaka jekk rek lépp looy def nga tàmbalee ko ci bismillahi, loolu ngëneel la. Nee na kon ngëneeli cangaay la ci jiitu rek tasmiyatun mooy wax bismillahi kama ma daa ndikk moo paase woon. Wa baadaha nekk na ci ginnaaw ba, nee na la ca topp ci ginnaaw wax bismillahi, la ca topp ci ay ngëneelam, battu isaalati najaasatika, tàmbalik dañal sa sobe. Di topp ci ngëneel yi mooy nga def li ñuy wax xubbiku, wolof di ko wax xubbiku, mooy bi ngay tàmbali cangaay li ba wax bismillahi te mooy ngëneel li ci jiitu. La ci topp nee na mooy nga tàmbalee cangaay li ci xubbiku, mooy dañal sobe. Isaalati najaasatika mooy sobe si la tax di sangu farata, nga xool fu mu taq ci sa yaram rek nga raxas ko. Loolu nag dañ naan la ci gën a gaaw rek mooy nga def menn xëppoo rek, wala li ci sab jumbax ba ci say tànk nga wàccee ko benn yoon. Summa xaslun, topp ak raxas li dakarin ñel sàkkara, fatan wi te nga yéene alfarata farata ja sàmma foofee. Nee na bokk na ci ngëneelul cangaay, faratay cangaay li nga yéene ko ci fi ngay raxase sa bantub sawukaay muy sàkkara si, bu dee góora, bu dee jigéen far joxa. Kon bokk na ci ngëneeli njàpp, ngëneeli cangaay, boo yéene farata ji, boo ko yéene nga yéene ko fi nga xam ne fi ngay raxase sa sàkkara. Ndaxam boo doon tàmbali cangaay li rek ne fas na ma yéene sangu farata itam mu baax, waaye nag nga ñëw ba fi ngay raxase awraw yi nga yéene fa farata ji, neen lool ci ngëneeli la bokk. Mooy suma xuslun, topp ak raxas li dakarin ñel sàkkara, fatan wi te nga yéene alfarta farata ja sàmma foofee. Suma jawaari xal wuduxi, topp cëri njàpp ya, tëb tëddi ngay tàmbalee bi maratin ci benn benn, min qabli alal jasadi, njëkk ngay dem ca la gën a kawe ci yaram wa. Xam nga boo toogee ba def liñ wax xubbi ko, muy wàccee sa bopp ci am ndox li tàmbale ci sa jumbox ba ci suuf, la ca topp mooy toog raxas jëmmi awra wi te yéene fa faratay cangaay. Loolu nag la ci toppaat nag nee na ci ngëneel yi mooy njàppum benn benn moomu nga xam ne dañ koy def ci biir cangaay. Ndax njàppum benn benn moomu ñuy def ci cangaay moom du farata, ngëneel rekk la. Te itam nee na yaa ngi koy defee foofu yi nga xam ne raxas nga sa awra ba yéene farata ji ba pare, foofu fi ngay tàmbalee njàpp mi, cër bu ci nekk nga raxas ko benn yoon. Nee na njëkk ngay dem ca bopp ba, ndax njàpp benn benn moom boo ci paree ba jiblu nag dëgg-dëgg ci cangaay li, dangay tàmbalee ci sa bopp ca la gën a kawe di raxas ba ba ngay egsi ci say tànk. Looloo tax ma naan nga def njàppum benn benn min qabli alal jasadi, njëkk la gën a kawe ci yaram wa. Njàppum benn benn moom itam njariñam mooy su fekkee danga bëgg boo génnee ci sangukaay bi rek du jar ngay jàpp, nga xam ne dangay mën a génne ci wana wi rek daldi waaxu julli. Su boobaa mën nga ca def njàppum benn benn moomu, ndax soo ko xasee def ba romb ko te laalaatoo fi sa awra, defaatul lenn lu toy njàpp, su càngaay li eggee mën nga waaxu julli ci lu dul ngay jàpp. Mooy su fekkee dugal nga njàppum benn benn moom ci biir te yéene caa mën a def farata, loolu mooy njariñam. Waaye soo ko defee ba noppi ginnaaw ba nga laalaat sa awra baa nga def luy toj njàpp.
Kon du mën a ñàkk boo génnee ci wana wi faaw nga jàppaat door a mën a julli. Te itam yow ndaka jekk su fekkee dangaa nar boo génnee ci wana wi jàpp dooru julli, su la neexee mën ngaa da bañ a def njàppum benn benn moomu. Nee na njàppum benn benn moomu nag ci ngëneel yi ci la bokk. Kon moo tax mu ne sumal jawaareex topp cër ya, suma jawaareexal wudu topp cëri njàpp yooyu nga xam ne tab di da nga tàmbalee ci ñoom bi maratin ci benn benn min qabli alal jasadi njëkk gën ngaa kawe yaram. Loolu ci ngëneeli ca ngaay ci la bokk. Mu ne wa sallisan na nga ñetteel ar sa bopp ba la raxtisaalin fa raxas ga. Nee na bokk na ci ngëneelal ca ngaay sa bopp nga raxas ko ci ñetti as. Ñetti as nag bu ko waxee dafa bàyyilu xel rek ki nga xam ne boppam amul karaw wala karawam néew na, nga xam ne bu asee benn rek mën naa matale bopp ba, wala gën ngaa bari ñaareel ba mën naa matale bopp ba, kooku la naan sopp nañ mu jàll ci asum ñetteel. Waaye kay su fekkee dangaa bari karaw mel ne naar yi wala lenn ci nit ñu weex ñi wala sax nit ñu ñuul ku am karaw, ba mu wóor ne yow ñetti as dong tooyulul sa bopp, na nga xam ne loolu du sart, ñetti as yi du sart. Su fekkoon ne 15 as ngay as sa bopp door a tooy xippit, kon su boobaa moo lay war. Bopp bi moom da ngay as di sotti di raxas di raxas ba mu wóor le ne bopp bi tooy na xépp ba egg ca deru bopp ba ba nga xam ne fépp tooy na, loolu mooy farata ja. Soo déggee ñuy wax ñetti as rek, ka yore am nel wala karaw gu néew koo xam ne ñaari as rek doy na ko, kooku lañ naan sopp nañ mu jàll ci asum ñetteel. Loolu moo indi ma naan wa salli san na nga ñetteel ras sa bopp ba la raxtisaalin fa raxas ga. Wa bokk na ci ngëneeli jàpp, ngëneeli cangaay, xaddim nga jiital al yum naa ndeyjoor ba xala shimaali ci càmmoñ ba. Nee na ci biir cangaay li itam lépp loo xam ne daa am ndeyjoor ak càmmoñ rek nga njëkk ndeyjoor ba door caati càmmoñ ba, loolu ci ngëneel yi la bokk. Mel ne sa mbaggum ndeyjoor nga njëkk wàcc, nga njëkk ko wàccee door a wàcce mbaggum càmmoñ. Mu ne wa faddilan na nga gënal taqlila maa in néewal ndox ma doona xaddin ci lu dul ab limit xalal jawaare yi ci kaw cër ya la daa xaslil jasad faragu yaram wa. Nee na nga def mu bokk ci ngëneeli cangaay néewal ndox mi. Wa faddilan taqlila maa in néewal ndox mi doona xaddin ci lu dul ab limit nag. Nee na bokk na ci ngëneeli cangaay daal ndox mi nga xam ne moom ngay as di sotti ci sab cër di raxas nga néewal ko, mu doon loo xam ne rek day yem ci mën a ragg cër ba. Loolu nag li tax mu ne doon a xaddin ci lu limit nag mooy nit ñi dañoo tolloowut. Am na ñoo xam ne dañoo gudd, am ñoo xam ne dañoo gàtt, am ñoo xam ne dañoo rëy, am ñu tuuti. Kon kenn ku nekk na mu toll rek, waaye daal la nga xam ne moom ngay tànq di sotti ci kaw cër ba di raxas, loolu lañ bëgg nga néewal ko ba mu yem ci lu mën a ragg cër bi. Moo tax mu ne alal jawaare yi ci kaw cër ya la daa xaslil jasad farag yaram wa. Satala gi mën naa fees, ndax boo jàppee bu desee keneen mën na koo jël jàpp. Ba tey siwo bi it bu ci ndox ma desee xañ na keneen mën na koo jariñoo. Waaye nag boo tànqee satala gi baa siwo bi bay jàpp baa ngay sangu, la ngay ase ca siwo ba di sotti ci sab cër di raxas, loolu lañ bëgg nga néewal ko. Dangay gis koo xam ne bu yoree satala di jàpp bu dëngalee lu man ñetti as dana tuuru ci suuf mu door a téye benn as. Loolu xam nga yàq ndox la, te loolu yonent bi daf koy tere. Moo tax ma ne néewal ndox mi ci kaw cër ya, duñ ko limité nag ndax nit ñi ñoo tolloowut. Wa kullu man képp koo xam ne nas yi fàtte na lu ma atan ab déngaleere mooy espace, aw udwan wala sax ab cër ci boppam, fal yàkku na nekk mu baadiran di aji gaawe lil xusli ñeer raxas ga xisaana ko xiyaas. Daa bëgg wax rek ne képp koo xam ne sangu na ba eggal mu gis ab diggante bu tooyul ci yaramam, loolu mooy lumaa, espace bu tooyut boo xam ne xam na ne fii ndox mi laalu ko. Aw udwan mooy wala cërub lëm sax boo xam ne xool ne da ko fàtte woon raxasu ko, kooku la naan fal yekku na nekk mu baadiran di aji gaawe lil xusli ñeel raxas ga xisi na ko xiyaas. Xiina isin ca boobee mu ko fàttalikoo rek na ko daal di raxas. Suma ginnaaw ba aada mu baamu kullama lépp loo xam ne sallaahu julli woon na ko xabla xaslihi njëkk raxasam googu is ngir xotti ma waraleef na ko. Diir bi nga xam ne ci la fàtte nag cër bi nga xam ne sangu na ba eggal te seetloo ko, yàggaayu diir boobu amul solo. Fi ñuy bañe ak yàgg rek mooy bi mu ko xasee fàttaliku ba gis ko ba pare, booba lañ bëggatul mu di ko yeexe. Bi mu xasee gis ne cër bi raxasu ko wala diggante bi tooyul nag, Su jekkee toogaat négligé ko bu yàggee rek, jëmmi cangaay la ci boppam moom mooy yàqu, ndax daa bokkoon ci farate cangaay li ñuy wax alfawru, muy muwaalaat, muy gaaw. Waaye diggante bi mu ko fàtte te fàttalikoogu ko moom, yàggaay boobu duñ ko xool. Waaye ba mu ko fàttalikoo rek lañ bëgg nag moom mu bañati ko yeexe, mooy ayna isin ca boobee mu ko fàttalikoo rek na ko daal di raxas. Su ko defee suma aada topp mu baamu kullama lépp loo xam ne sallaahu julli woon na ko xabla xaslihi njëkk raxas ga is ngir otti ma war lef na ko. Ndax ginnaaw cangaayal farata la te am na cër bu mu bàyyi ba diggante bu tooyul, kon loolu mooy cangaay la moom baaxul. Te comme cangaay li baaxul nag mooy maanaam moom bu ci julli woon ak jullitam julli googu baaxul, moo tax ñu ne kon ginnaaw cangaay li gépp julli gum fi julli woon mu baamuwaat ko. Muy wax nag su fekkee bi mu ko fàttalikoo da ko yeex a raxas, fàttaliko na ko ba noppi nag joxu ko yitte, mooy wa in yakun muaxiran xusli la daa zakarihi fa zaaka butlaanun yain. Mooy wa in yakun ndéem daa nekk nag muaxiral xasli di aji yeexe raxas gal la dun zakarihi fa fàttaliku ga, ba mu ko fàttalikoo ba noppi nag wëlbatiku yeexe ko, fa zaaka kon loolu butlaanun yàqu julli la yain goog dana gaar, suwaa julli ga day yàqu. Ndax fàttaliku na ko ba noppi, kon kooku càggantee ko dab, moo tax cangaay la ci boppam day yàqu. Waaw, maanaam bu ko fàttalikoo ba noppi te demul raxasi ko, cangaay la yàqu na. Waaw, cangaay la ci boppam yàqu na. Fa zaaka loolu butlaanun yàquk cangaay la yain goog dana gaar. Waaw, laakin na ma waaye nag tujjisi uwo dana ko doy musaadafata xaslin wuduihi fiironteeg raxasum njàpp ma bila mu xaalafa ci doomul benn wuute. Nee na cër boobu nga xam ne moom la fàtte woon ci cangaay li nag ba raxasu ko, su fekkee booba gis na ne bim sangoo ba noppi itam daa war a jàpp dooru mën a julli, te cër ba mu fàtte woon ci cëri njàpp la bokk, nga xam ne buy jàpp da koy raxas, kon nee na raxas gam koy raxas ci njàpp ma rek doy na, mën naa remplacer mu delluwaat di ko raxas ca wan wa. Xam nga lim fàtte woon ci cangaay lu bu fekkoon na lu mel ne ab loxo la wala catal tànk, xam nga loolu buy jàpp dana ko raxas. Kon nag ginnaaw daa génn ci wana wi rek di jàppaat, kon nee na raxas gam koy raxas ci njàpp ma rek doy na walis mu di dellu ci wana wa di ko raxasaat. Muy loolee mu fàtte woon, mooy tax mu ne laakin na ma waaye nag tujj si uxo dana ko doy musaadafata xasli wuduhi. Waaw, alsaqir googu maanaam day am tomb, waaye way yee tax comme ay way la, maanaam duñ ci def ñaari tomb yi wane ne daa war a am tomb. Moo tax ne musaadafa xasli wuduhi fiironteeg raxasum njàppam ma bilaa mu xaalafa ci lu amul benn wuute. Su ko defee kon bunt boobu moom itam foofu la yam. Mu ne faslun fii maa ca la nga xam ne tasiidu dana dolliku bihi ci moom aljanaabatu janaba ja xalal asxari ca toj ma gën a ndaw. Nee na bunt bii nag lim ciy jàngale mooy ki nga xam ne dafa amee woon am toj, nga xam ne amul njàpp, daa am yuñ ko tere woon. Muy wax nag ne su fekkee janaba la amee, sangu farata ci boppam moo ko war, moom léegi am na yeneen yuñ ca dolli yuñ ko tere yoo xam ne terewuñ ko woon ba nga xamee ne am njàpp rek la ñàkkoon. Bi nga xamee ne njàpp rek la amul, am na yuñ ko tere woon, mënutoon a julli waaye sañoon naa dugg ci jàkk. Bi nga xamee ne janaba la am nag te war a sangu farata te defagu ko, kooku tere nañ ko julli waaye tere nañ ko itam dugg ci biir jàkka ji, donte ko sax day romb jàll. Kon yooyu lay bëgg a wax. Moo tax ma ne lim ciy teqale mooy la nga xam ne moo dolli ko ci ay tere ci ki amee janaba, te muy yoo xam ne ba mu amee toj mu ndaw rek muy ñàkkum njàpp terewuñ ko ko woon. Mooy faslun fii ma tazidu bihil janabatu alal asqar. Mu ne wala mi gis dëgganut du xoolu masjidin dugg jàkk, wala qiraatun du caaginu ak tari alquraana alquran lil junubi ñeel aji janaba wu. Ne ki nga xam ne dafa amee janaba te sangoogul farata, muy góor muy jigéen, nee na kooku tere nañ ko dugg biir jàkk donte romb jàll la. Gis nga loolu, te ba nga xamee ne kat am njàpp rek nga amutoon, sañoon nga dugg ci biir jàkk ji tiim ci doju dënn yi ngir julli. Bi nga xamee ne tey nag janaba nga amee, sangu farata la war, dugg ci biir jàkk ji rek mayun la ko. Wala xiraatul quraan du ceeginu tari alquran yu bari. Nee na ki amee janaba te sangoogul taamuñ muy xàppati ci alquran tari lu ko soob. Jël jukki bay jàng moom jëlale naa ko, ndax alquran moom ba nga ñàkkee njàpp rek dañ laa tere woon laal ko, waaye boo amee janaba moom tari alquran yu baree bari sax doo ko sañ.
Moo tax mu ne wala xiraatul quraan, du ceeginu jàng alquran te fekk tari la ci jiblu, lil junubi ñeel aji janabaw. Daane laa déedéet, loolu kay du ko sañ. Daane ah illaa ka ayatin, lu dul mag ndikki lu mel ne benn aaya, wa aayatayni wala ñaari aaya, li ka taawusi ngir muslu bi xayri may ni ci lu dul nar. Ne lu dul boo nga xam ne la muy tari ca alxuraan ci benn aaya rek lay toll wala ñaar, te la tax mu di ko def nee na daa mel ni kuy tëdd bëgg a léemoog yu mel noonu, mel na jote naag soxnaam te sënguwul ba noppi nar a nelaw noonu te bëgg a jàng alxuraan ngir léemoo ko. Kon subaa may nañ ko mu jàng lu mel ne benn aaya wala ñaari aaya, nga xam ne lu mel ne ayatul kursi mën na koo jàng, wala lu mel ne laqad jaakum, te fekk mi ngi janaba. Daan ne manaa tere na kullu aalimin jëpp aji xam, wa aabidin te aji jaamu Yàlla, tere nañu li aajisin ñeel aji lot, xan masima in ci laal ndox baaridin mu sedd. Ki nga xam ne daa lott jëfandikoo ndox mu sedd, dafa am ab sedd, yaramam moo bëggul ndox mu sedd, su ko jëfandikoo rek mën na ci am jafe-jafe. Kooku nee nañ tere nañ ko añ yatiya muy dikkal asawjata soxna sa, illa baadama lu dul ginnaaw ba nga xamee ne aadda préparé na, mooy toppatoo na alatan jumtukaay boo xam ne yusqinu dana mën a tàngale bihaa ci moom maa un ndox. Waaye tax ñu dagg am sagi, waaye maa un la muy baat bu mujj boobu. Bu dee illa baadama nag, maa jooju moom du tekkiwul almaa u ji firi ndox, da cee def màtta googu rek ngir am sëgale ci xañ na ci aadda ala, waaye nag yusqinu maa jooju, maa ju mujj jooju mooy almaa u gi tekki am ndox. Kon wax ji rek mooy ki nga xam ne dafa amee ab sedd, ñemewul ndox mu sedd, boroom xam-xam yi tere nañ ko muy tëdd ak soxnaam di joteek moom te fekk wutul jumtukaay bu mën a tàngale ndox mi ba pare. Balay sañ a joteeg soxnaam daal ci guddi gi, day fekk ne am na lu mel ne ab gaas boo xam ne xam na ne dana ci mën a tàngal ndox mi bu noppee ngir mën a sangu, wala mu am këriñ boog ak almet lu mu boyaleeg yu mel noonu. Waaye ginnaaw xam na ne bu noppee càngaay daf koy war te moom yaramam nanguwul ndox mu sedd, kon nag lañ taamu foofu mooy mu bañ a joteeg soxnaam lu dul ne daa toppatoo jumtukaay yu ko mën a dimbali ci tàngal ndox ma. Loolu naan mën a tere na kullu aalimin jëpp aji xam, wa abidin tey aji jaamu Yàlla, tere nañu li ajisin ñeel aji lotto an massi ma in ci jëfandikoo ndox baaridin mu sedd, tere nañ ko ay yatiya muy dikkal asawjata soxna sa, illa baada ma lu dul ginnaaw ba nga xamee ne aadda toppatoo na alatan jumtukaay boo xam ne yusqin dana mën a tàngale maaw ndox bii xaa ci moom. Waaye teewul nag boroom xam-xam yi am nañu wax ne bu ca loroo dëgg-dëgg nag ci munta ñàkk joteeg soxnaam te amul ndox it du tee mu def ko rek. Nee nañ bu ca loroo ba ëpp tam mu def ko du aay. Mu ne laakin waaye nag isan taraahu ndeem gaar na ko al ixtilaamu gént, fama alayhi di ko war baaduhu ci ginnaaw ba malaamun yaraanga. Nee na su fekkee gént ko gaar nag kenn du ko yedd ci loolu, mel ne moom yaram moom nanguwul ndox, munta laal ndox ci ndoxum guddi gi ak fajar gi, te Yàlla dogal na sax tuddut ak soxnaam, waaye Yàlla def mu gént joteeg jigéen rek màndi yu daal di génn ci moom, nga xam ne bu yeewoo sangu farata daf koy war, te bu yeewoo ci njël gi it du mën a sangu ndax yaramam moo bëggul ndox mu sedd, su ko defee rek mën na cee loru. Kooku xam nga kon du da ngay wax ne kon jullik subaam du ko teel a def, waaye dañ naan loolu nag duñ ko ci yaraanga, ndax gént moom jaam bi du ko ñoddil boppam, coobare Yàlla rek la. Moo tax mu ne laakin waaye nag isan taraaxu ndeem gaar na ko al ixtilaamu gént, kon fama alayhi di war ci moom baaxdu ci ginnaaw ba malaamun yaraanga. Kon xam naa incha allah buñ ci del siwaatee rek jàll bu baax ci topp.